Ndungu weli yo so dañaama, kila mbayruɗa min, min julɓe cune.
Jàmm mbokk yi ci la chaîne leader, la Sen TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen émission Waxtaane ko. Di leen nuyu, di leen ziar fu waaye nekk ci turam ak santam. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di leen jox nag li nga xam ne moom moo di seenu ko wàccuwaay, waaye itam lépp loo xam ne war na ci wàllug nuyoo, waaye itam ci wàllug sukk ci raam jéggalu, ñu ngi koy def, di ñaan ngeen jéggal du ñu ngi leen di jéggal bu baax a baax. Di ñaan Yàlla wasaare jàmm ci réewum Sénégal, def fi xéewal, yokk sutura gi, jàmm gi ak salaam gi. Ñëpp ñoo xam ne niñ koy faral di ñaanee, ñu ngi ci l'hôpital yi tëdd, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ak bépp wopp goo xam ne dal na leen, rawatina ñi nga xam ne dañoo amee wopp Covid bi. Waaye tam ñi ngi xam ne bari na ñoo xam ne ñu ngi tëdd seeni kër amee jàngoro te demuñu hôpital jamono ji. Yenn saa yi moyens yi nag mooy gën di manqué. Ñooñu ñi suñu xel ñi ngi ci ñoom, ñi ngi leen di seet, di leen ziar, di ziar askanu réewum Sénégal, di wax ne nag namoon nañu leen. Acca, ñoo ngi nii commencé waat nañ ci semaine boo xam ne nag bu nar a tàng lay doon, incha Allah, ci émission Waxtaani ko. Di leen xaar léegi ci numéro yi: 88 628 89 90, ngeen bës 2, 88 628 28 28, ngeen bës 2, 33 841 20 69. Bu ko defee ñu séq waxtaan, daal di defar réew mi, defaraat toogaay yi. Donte sax wax dëgg Yàlla ñun rek ñoo mën defarante ci suñu biir, ñoo mën a waxtaan ci suñu biir ngir delloo si xel yi, waaye itam jàmm am. Tey nag ñu mën a defaraat toogaay ak njaboot gi, waaye defaraat toogaay ñun ñi nga xam ne ñun ñooy di waajur yi. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Mantu, maa ngi lay fay, di am mbégte ak bànneex nag di feggoo ak yow ci émission bu mag bi, di la wax ni daal macha Allah namoon nañ la, manqué nga ñu trop trop. Di nuyu suñu kilifa diine yëpp, suñu kilifa aada yi, di nuyu suñu soppe yi nga xam ni ñoo saxoo di seetaan Waxtaane ko. Bu waxtu bi jotee rek ñu bàyyi lu ñuy def. Tey nag ma ciy nuyu sama ay bokk, sama ay xarit, waa kër Cheikh Madou Bëggay ca Tiwaawan, ku ñuy wax Soxna Koura Gueye, macha Allah, moo duggee binos tabarkàlla, di nuyu Adja Kole Thioune, yaay Jeewo Faali tabarkàlla, di nuyu Ndey Fri, di nuyu sama yaay Umbaay, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog di ñu seetaan, di ñu safoo, di ñu yónneente ay encouragement, di ñu dolli. Ñu lay ñaanal jàmm, di wax ni Yàlla na jàmm sax ci Sénégal.
Amiin, amiin, macha Allah. Maa ngi lay nuyu Ndiaga, namoon naa.
Ah, na doon course nga xool koy raw.
Xam naa ni yaay raw.
Adja Ndak.
Woote gi bëri na.
Adja Ndak, bu doonoon course daal.
Macha Allah daal, macha Allah.
Bu doonoon course daal, ñu xool wax dëgg Yàlla kan mooy raw. Vraiment tamit seet am naa ci taxaw seetlu ci sa une semaine bi nga xam ni gars yi gisuñu la. Ni mënatoo dellu ginnaaw ndax soppe yi.
Ndeysaan.
Man kon kenn ku nekk woo nga ma téléphone. Surtout kilifa diine yi.
Ndeysaan.
Woo nañ ma téléphone, ah mantu moom fan yi gisuñu ko. Soppe yi tamit, ñi nga xam ne dañoo taamu émission bi Waxtaane ko.
Moo tax ñaan yi Egsi na, kilifa diine seen ñaan Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla ñaan yi egsi na bu baax a baax a baax. Mu doon kenn tamit ko parce que dañuy wéttali. Mais maag Adja Ndaak dañuy nekk fii di péeloo rek, wax dëgg Yàlla, ah.
Di jéem rek,
di péeloo waaw, di péeloo rek, di góorgóorlu. Vraiment ñoo ngi lay am mbégte di la ñaanal Yàlla lu musal la ci cat ak làmmiñ.
Amiin, amiin.
Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Cambérène, di nuyu Adja Ndaak, di ko jox wàcci waayam na moom it wax dëgg Yàlla jàppoon na ci liggéey bi. Yenn saa yi ma ne ko kër ne ko ñëwal waay bala maa wéet, ah.
Wallaay, ñoo ko bokk.
Voilà.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Vraiment Sant ak ngërëm. Di nuyu bu baax a baax préfet Djibi Diallo, di suñu parrain émission bi, nga xam ni kenn la moom it ci ñun.
Kenn du moom.
Voilà, préfet, mes respects, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Kenn du moom.
Kenn du yow. Vraiment di nuyu bu baax a baax a baax Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, di ko ziar bu baax, Serigne Medoune Sey borom tawfeex, Mor Gueye sopp na bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu tamit madame Tamba, kenn la jabaru colonel Tamba la. Moom it day ànd ak ñun ba pare di ma woolu baree baree bari. Di nuyu diaspora bi, fàttewuma sama tëyër ba noox ca Colobane.
Ndeysaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Monsieur le préfet Djibi Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Dañuy dem nag Parcelles Assainies, dama fay nuyu particulièrement Youssouf Bodian, moom nag mi ngi nekk ci centrale bi nekk foofee ca Parcelles. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Parcelles Assainies, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Démb nag damaa def infraction, damaa takkul masque. Dugg ci oto bi te takkuma masque.
Ah.
Waaw, ñu jàpp sama permis, waaye nag xam naa Du ma sax ñaan njekk, damay dem rek fay.
Boobu yow rek ànd. Fay, waaw,
ndax dama def loo xam ne comme dañuy wax ni exemple dafa am. Ñu xam ne rek noonu la ñu dem fay, te di ñaan nit ñi nag buñ koy defati, ndax tey wax dëgg Yàlla li mu wax it dëgg la. Kenn xamul jëkkër nga àndal, kenn xamul amoo luy prouvé ni sa borom kër la.
Déedéet, déedéet.
Donc dañuy farataal di takk masque yi. Dañuy wax ne Covid bi mi ngi fi. Mi ngi fii, bari na. Damay tey dama xëy sax ma ni est-ce que du man rek maa yëg ni Covid bi mi ngi fi ba tey? Parce que man moom sama gel bi moom du ma tàqalikoog moom tout le temps, mi ngi nii sama wet, du ma tàqalikoog moom. Kon nañu xam ne maladie bu ñu doon benn Léegi 100 lañu Sénégal. Dañoo multiplier wu. Ñu ngi ci kër yi, ñu ngi ci koñ yi, ñu ngi fépp. Nañu gën a farataal masque yi, yokk masque yi ni ñu koy utiliser, di utiliser gel hydroalcoolisé te di raxas loxo yi, parce que ñun rek jamono ji ñoo mën a sauver suñu bopp. Ñi nga xam ne dañoo xiiboon sama genre gi, il faut ngeen dimbali ñu ci ñu parce que bu ñëwee su ñun rek baaxul. Xam nga bu ñëwee rek baaxul. Kon daal yal na Yàlla musal, ñu def geste barrière rek mesures yi nga xam ne moom moo war. Kon MD, ñu dem xooli suñu élément léegi léegi, ñu daal di ñëwaat incha Allah.
Man bi may nekk xale, bi ma amee ay 14 ans yooyu, damaa daanu woon ci benn garab.
Da ngaa yéegoon ci garab daal.
Waaw, bi ma daanoo wuti alom dëkk ba wa village affaire yooyu. Bi ma daanoo ci garab bi fa nag, ñu yóbbu ma hôpital, faj ma ba ma wér. Bi ma demee ba instant bii, gis naa ki ma bëgganteel, ñoo ko bëggee, moom tamit bëgg na ma. Ma toog ba expliqué ko sama yaay, moom mu soog maa xamal ne man bi ma daanoo ci garab ba, bi ma amee 14 ans, damaa pertoon sama ndaw. Waxuma ko sama far bi nag, ki may bëgganteel nii mu bëgg maa takk, waxuma ko dara. Bi ma demee ba toog ak samay xarit école ak yooyu, wax leen ko, sama meilleur ami ak yooyu, ba kenn si ñoom ne ma defar ko, defaral sa ndaw la, ndax def kay ndaw dañ koy defar. Après keneen ki ne ma bu ko defar, wax ko sa jëkkër, loo gis waxtaan la. Keneen ki ne ma mën na am waa kër docteur dañuy wax li leen neex, pertoor dara, ndax loolu daloon na ko. Te moom biñ kiiwee, biñ sëyee, moom am na jëkkër sax. Troisième bi moom wax loolu, mu ne biñ sëyee moom gisoon na ndawam normal, dara jotu ko. Man nag ma ne xaaral ma woo leen wax leen ko, ngeen jox ma, ndax seen avis doy na ma. Nag nii man ni ma nekkee moom ba léegi, moom dama koy xamal ne man maa ngi sama dara affaire yooyu, nan lay def ba wax ko loolu instant bi? Kon est-ce que du foog ne dama doon fen ak yooyu? Mu loolu foon moom, mais gaaw ñoo jot ñoo yegg si ay affaire rapport sexuel ak yooyu. Man moom laa foogoon bi kii bi buñ feeñee daal, ba ma expliqué sama yaay ne ama ku may bëgganteel boobu la ma waxoon ne bi nga daanoo si garab ba, waa hôpital biñ la fajee ba nga wér, boobu lañ man xamal ne yoratul ndawam ndax daanu bee metti.
Mu ngoog, suñu élément mi ngi noonu, ñuy bàyyi Njaga rek mu résumé ko, ñu daal di ñëwaat.
Jërëjëf Mantoulaye. Ab xale la boo xam ni dafa toog am faram. Far wi nag jàppale ko ci garde ndawam, moom it mu gëmloo woon far wi ni ko damaa am ndaw. Nee na bu ñu daan def yenn yi ci wàllu faran doxaananteeg yooyu, daawuñu yegg ci yenn yi, parce que kenn ku nekk da nga daan respecté ndaw xale bu jigéen bi. Muy far wi da ko daan jàppale, moom it da daan gëmloo far wi saa su nekk ni ko damaa am ndaw. Damaa am ndaw googu nga xam ne da ko daan gëmloo far wi bis bu nekk, di ko gëmloo ni ko damaa am ndaw, damaa am ndaw, damaa am ndaw, damaa am ndaw, ba benn bis far wi nag yónni ay mbokkam joxe premier cadeau. Bi ñu joxee nag premier cadeau nag, ci la ko yaay ji woo nag ni ko nag ah ay nu ñu koy waxee, ay la Ay la yéwén, waaw, ay la yéwén.
Ay la yéwén.
Bi nga amee 14 ans da ngaa daanu ci garab. Bi nga daanoo ci garab gi mantu, ci lañ la yóbbu hôpital, médecin bi xamal ñu ni kat ci nga ñàkk sa ndaw. Boobu ba léegi nag dama la ko bañoon a wax. Lu tax yaay ji bañ ko wax loolu dinañu dugg ci analyse. Lu tax yaay ji waxu ko tamit dinañ ko dugg, dinañ ci kanam yi dinañ ci dugg. Mais nag nan lay def? Parce que gëmloo woon na farwa ni ko damaa am ndaw, ba farwa moom it sàmmale woon ko ndaw loolu ba mu jot ba ndaw far yu yónnee pour ñaan ko, ci lay soog a xam ni du ndaw. Nee na li ci gën a garaaw mooy dem na wax ko ñaari xaritam. Benn xarit bi ni ko ku dem sa yaay day wax rek, parce que man mii waxoon nañ ma ko te am naa ndaw. Kenn ki ni ko beneen xarit bi ni ko, kenn ki ni ko bu boobaa nga dem defaru ndaw. Yaa ngi dégg xalaatu xale yi. Kenn ki ni ko ah waxoon nañ ma ko te am naa ndaw. Kenn ki ni ko bu boobaa nag boo demee ba tëddu jot nga dem wuti ji affaire ndaw, parce que ndaw dañ koy defar. Loolu nag mooy jaaxle, mooy li mu sàmm boppam, far wi sàmmale ko boppam ba musta yegg ci moom, mu war koo jox premier cadeau, mu bis ñëw ñu mu war koo tëddee te du fekk ci moom ndaw. Ak ni jamono yàqu, loo wax ñun la da ngay wax rek. Nee na nan la war a def nag? Question boobu la wax ni waa waxtaanee ko nañ ko waxtaanee.
Man nag dinañ ubbi léegi téléphone bi.
Njaga yu garaaw rek lay indi.
bu yaay Analyser ba pare.
Njaga daal fan yii dafa garaaw.
Dinañ ubbi léegi yaay téléphone bu yaay analyser ba pare.
Léegi waaw.
Mais dama ni peut-être yemuma ak nit ñi fi ñuy xalaate yaay.
Waaw.
Wala boog yemuma ak nit ñi façon bi ñuy xalaatee. Mais dama ne mbir mi c'est plus profond que li xale bi xalaat ak li mu foo ak li mu expliqué.
Maa ngi ma bokk xalaat.
Parce que daanu ci garab, pour man soxlawul du yóbbu sax ci gynéco muy xool. Buñ demee ba yóbbu ko ci gynéco ba mu am sañ-sañ di xool xale ba naan ndawam dem na, Ça veut dire que def nañ xale bi loo xam ni yaay ji ñemewul wax xale bi diw def na la lii.
Def na dëgg la.
Maanaam man ci sama xalaat dañoo violé xale bi. Te ki violé xale bi sës na yaay sës goo xam ne mënul wax xale bi ne ko dañ la violé, mu jiñ ko garab. Parce que jiñu garab daanu mu ndaw la ndaw c'est ça, dafa léger.
Waaw, garab ga kenn du ko dóor, kenn du ko mere.
Ba pare daanu ci garab lu la ca yóbboo ci gynéco. Daanu ci garab lu la ca yóbboo ci gynéco bay xool ne ndaw la dem na. Donc foofu man pour man sama xel daal ñaaw na ci viol bu am.
Jàpp waaw.
Ci viol boo xam ne nag yaay ji xam na auteur bi mais ñemewul wax wala bëgg na sàng sutura ba tax mu jiiñ ko garab ga. Léegi nag beneen débat ubbeeku ci yaay muy li xale yi xewal léegi muy réparation humaine bi.
Ah.
Léegi loolu ñu jël yaay. Parce que tamit dama naan ci côté bii nii moom nee na dafa daaru ci garab, yaay ji loolu la ko wax. Dem na hôpital te boo demee hôpital gynéco rek bindal na la këyit buy prouver que ni kii ba mu amee âge temps dafa ñàkkoon ndawam.
Ah.
Ndawam.
Donc loolu dootul problème ak jëkkër ji. Parce que tant que dem na ci médecin ba mu certifié ko ne amatul ndaw, bindal na ko këyit guy wane ne amoon na ñàkkoon ndaw bi à l'âge de temps, loolu lay won jëkkër ji. Parce que ñi ñu violé fii ñëpp, maa ngi jégalu baax di masawu waajuru ñi nga xam ne ñoo mës a subir viol. Parce que du neex seen xol nag ñuy fàttali lii, mais dañuy xam ne ñoom dund nañ ko te këyit gi mi ngi ñu garder ba tey di xaar bés bu rafet ngir ñu won ko boroom këru seen doom ngir wax ni preuve baa ngi nii.
Neexul.
Mais yaay xale it am nañu fit, am nañu fit.
Torop. Torop.
Foo ko natt tamit seen fit weesu na ko. Léegi dañuy fay ay 150 000, 200 000 francs pour hymen ci koo xam ni da nga dëkkee def lu la neex, def dëkk def la neex ba am jëkkër, xëy tey tëddaat gën a fees, ngeen baal ma ci terme bi, jànq bi nga xam ni sàmmoon na boppam ak léegi. Maanaam xàmmeetuñu ka doon yàq boppam ak ki toog, xàmmeetuñ ko léegi.
Waaw, mais xam nga mantu li may duggee foofu mooy nañu taxaw seetlu ndax njaga roy du nuroog piir.
Waaw, dëgg la.
Sama borom dafa maandu, binde jigéen, binde ko ni mu ko bindee, boole ko li mu àndal, te loolu mu am lu ko fa war a jëlee.
Looy du roog piir.
Su ko fa dara jëlee nag nga créé def ca ba tey du bokk ak piir.
Waaye ñu ngi ci nax xale yu góor yi de,
Waa ñu ngi ci na xale góor yi, waaye am na loo xam ni
Waaw kay, merci beaucoup,
ñu ngi leen ciy nax bu baax yaay.
am na loo xam ne am na loo xam ne mi ngi dem ba ci sër bi ñu lay wodde, mi ngi dem ba ci sër bi ñu lay wodde.
merci beaucoup.
Gis nga njaga, lu ñu roy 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 roy, lu ñu créé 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 créé, ah damaa njort ni parce que ku ne li nga xam na ngay wax,
Moo ngi dem ba ci sër bi ñu lay woddee, ça veut dire.
ku ne li nga xam ngay wax, parce que am na loo xam ni su ko fa sama borom defee, ka ko fa jëlee, bu ko fa jëlee dana bàyyi benn empreinte boo xamante ne fu kenn musul dem ak fu dem ba pare am na différence.
Mais loolu lépp dañ koy defar yoon bi.
Waa man de dégg naa ko, yàlla na ma ci dégg, yàlla na ci dégg nag di sama wàll.
Yoon bi moom dañ koy defar ba lépp xataat.
Man daal yàlla na ci dégg di sama wàll. Waaye xam naa ni ñi ngi ci fa ndox daan taa ba léegi, boo demee fekk fa tepp tepp le.
Wallaahi
Léegi rek ñi ngi may woo ci Fat Seck kor Pape Mar Diop may sa biiga dago jaloor, yàlla na la mag jik. Ña daan def di xaar ba jëkkër ñëw jëlee ko fa, ñu ngi koy muñ. Ñi koy créé nag, man loolu dépassé na ma. Xam naa ne mosuma ko gis te yàlla bu ma ko gis. Créé ko di ko réparé di ko defar, mais du nuroo, parce
koy réparé de.
Collier.
que dañ daan wax ni sër bi ngay ànd ak sa borom kër bu njëkk dañ koy denc, suñu ko fóotee du set du deñ. Kon am na marko sama borom boo xam ni doomu aadama lott na ci dindi ko. Te njaga loolu lépp mi ngi ci pexe ba tey, mi ngi ci ndey rek, parce que xale yi sax li ñuy def des fois seen yaay duñ ko yëg.
Dañ koy
Mais tey dafa am lu garaaw lu ci am, mooy ki nga xamee ne que dafa daanu, am na seede, ndax dooma ne ba muy daanu moom rek a fa nekkoon ak yaayam kese ñoo ko yëg, am na seede. Su amee seede benn, ñaareel ba mooy yóbbu nañ ko ci gynécologue pour seet ko, war na am certificat bu ñu ko jox médical buy wane ni kii kat dafa daanu ba perdre na ci hymenam ci âge nanga ba pare 14 ans, magum jëmm la.
à l'âge de temps.
Xale yi dañu précoce, 12 ans rek boo leen gisee léegi defee ne am nañ 20 ans. Nga daanu à l'âge de 14 ans, yow war nga xam li la dal. Su la dalee tey am di responsable, nit di ko bëgg si mu xam ne kii fulla ak fayda lay dox si, war na mën a toog ak moom ak doomam ne ko kii maa ko jur, protégé wu ma ko, kayit yaa ngi nii, dafa daanu at sàngam, nangam dal na ko ci.
Jeex na.
Su bëggee mu jël ak loolu, su bëggul mu xam ne, parce que am na ñu ku nekk ak sa philosophie. Am na ñoo xam dañ naan man du ma jël ku dul xale, du ma jël xale bu jigéen bu dul xale bu xam dara, du ma ko jël. Am na ko principe la, gis-gisam la, mënoo ko ci dindi. Ndax bis bu ne ni téye boppam ba am jëkkër, sëy, am beneen jikko, am beneen attitude. Nga gis koo xam ni moom na la bëgg te sa jikko doy ko, mu jël la, seetu ci loolu mu nekk fa mu bañ fee nekk, mën ngeen waxtaan ba jubóo ci biir kàddu. Am na ñoo xam ne aussi le fait que nga bañ leen nëbbu, wax leen dëgg gi, moom mën na tax ñu am ci yow beneen considération boo xam ne ñu jàpp la beneen jàpp. Waaye man daal mantu li gën a wér ba wér daal, Mooy nga def bi nga xamante ne moom la sama borom bindee ban cee créé, ndax bu créé amee rek xale yi dinañ essayé leneen. Bu créé amee xale yi duñu am capacité.
Dafa yaay créé bi nag moom mi ngi mel ni tulleeg maali ci réew mi.
Ba pare créé kañ la xew? Man day maa ngi bëgg a jaaxle. Ah day
Comme faux billet rek.
Yow gisoo xale yu jigéen dañuy nekk ci internet bi di la bëgg a rey, dama bëgg ngeen jox ma numéro ki defar faux email ki koy defar ko.
maa ngi bëgg a jaaxle.
Waaw.
Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu.
Ah kaay ma yëgal la de, moo taxit sa yépp mi ngi gaaw ci tas, mi ngi gaaw ci divorce, parce que bari na loo xamante ne su ko dëgg la loolu muy ay trafic ak i falsification ak créer ay yeneen yu faux.
Waaw, parce que dëgg du ko laal nag.
Il faut que Yàlla am lu mu ci wane ci jeexital ba. Du ba pare billaay njaga xaw ma ñi koy créer nu mel, waaye billaay roy du noog pire bu original ba bokkul ak bi nu créé mënta nekk.
Yeneen waxay jógee fële ak yeneen preuve.
Ah astaghfirullah, parce que nit du wax lu mu xamul. Te man de wax dëgg Yàlla sama capacité ak sama xalaat bii xalaat eggu ca Yàlla bu nu ko gis, Yàlla bu nu ko dégg, waaye créé ko daal wóorul, bàyyi na woon. Parce que nag fa ndax daan taa boo demee fekk fa tepp tepp.
Ba tey.
Jigéen daal su ko wéree ni boppam muy valeur am ak lu la nit ki mën a jox te takku la ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, boo ko joxee sa bopp bu doon te milliard oto ak kër perte nga. Waaw, ki la fekk nga mel ni nga war a mel daal mu jël du la jaawale kenn. Na la leer ni bi wax bi sore mun la mais yow te kaay ma yëgal la mantu, gis nga bu ko xamul ci commencement bi su dawalee tuuti na ko xam. Ki ko ñàkk fo ba am jëkkër créé humaine, su dawalee ak jëkkëram tuuti jëkkëram dina xam ni kii du xale bu ndaw. Am na nag ñoo xam ne ay naxanum lañu, xamuñu dara, c'est des innocents. Ay góor ñoo xam ne amuñu benn expérience ci àdduna, doxuñu dara, waaye sama waa ji classe njaga gii ah ko fal suñu xam ko de, ko créé ñu xam ko, yow tam xale yoo mën a
Kenn du leen naxee noonu de. Baax na,
Kaw kaw ay kaw kaw yu bon lañu.
xam ak mag. Ah
baax na, kenn du leen njaga, kenn du leen naxee
Ay kaw kaw lañu de.
sagam ñiy jiin rek
noonu.
Xamuñu dara.
dañ naan la bu nu ñëwee ñiy jiin sabari rek.
Waaye yaay, loolu laa bëgg nag téléspectateurs yi ñëw ci ak ñun njaga.
Xamuñu dara.
Nga ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69. Woote leen heure boo leen wootee jëlee. Ci foofu laa bëgg ñu dugg yaay, muy ci ñaari ponk yoo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ci tey.
Waaw.
Benn bi mooy dañu nekk jamono boo xam ni ñun xale yu jigéen ñi laa dama jël exemple ci sama bopp, parce que samay moroom ak samay rakk rek ñoo fi am âge di doxale na leen neex. Njaga xam na li may wax, xale yu jigéen yi dañu tollu jamono boo xam ne yaay peut-être yow xamoo, mais ku ci am ku lay labat yaa ngi séq ak moom naka su dul noonu. Du ñëpp nag, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër, mais bari na ci léegi loolu dañ jàpp ni moo normal.
Gën seen cër dëgg la.
Njaga xam na li may wax, man jeune laa, damay dund nekk ak samay moroomu jigéen ñu am sama âge.
Waaw.
Loolu lan jàpp ni loolu moo normal. Xam nga léegi lan moo normalul yaay? Nga am sa copain te séqoog moom yenn yi.
Ah
Loolu lan jàpp ni moo normal. Xam nga noonu lay woowee? Est-ce que xam nga noonu lay woowee boo ko defee?
nu lay woowe?
Lat Joor.
Lat Joor Ngoone Laatiir maami soxna Ami bi
Dana la da nga yàgg. Maanaam yow boo amee sa copain rek yem ak moom yenn yi te eggu leen fenn, dana la yow temps Lat Joor nga. Lat Joor lan lay woowee sa xarit yi, parce que dañ naan yow am na foo xam ne war nga ko dépasser, parce que jamono bi loolu la laaj. Léegi nag man dama ne xale jigéen yooyu di ko def, séquñu ko ak mantulaay, ku mel ni Njaga Fall lañ ko séqal di góor. Léegi nag góor boobu, est-ce que tey jii nii am nañu droit ñoom ñi nga xam ni bu tayee ñu séq ko ak mantulaay, bu subaa ñu séq ko ak mami, bu ginnaaw subaa ñu séq ko ak Jeynaba, bu ginnaaw waati subaa nogay suufi ko ne, est-ce que moom am na droit tey jii nii mu war a takk kumba mële ne kumba dama lay exiger nga am hymen, nga am ndaw?
ñoo koy def. Waaw waaw, am na fayda. Su fa jotee mu faw ak yow. Góor gu ne boo sañoon ki ngay takk yaa cay jëkk. Góor gu ne.
Waaye mais dama ne waa nangu naa góor gu ne man de su ma sañoon ku am ndaw laay takk, waaye est-ce que boo fekkul ndaw ci kumba moomu da nga war a muñ wala da nga ko war a bàyyi?
Da ngaa war a muñ. Xam nga lu tax?
Waaw, mais xam nga dafa am ñaari,
Xam nga lu tax nga war a muñ?
Ndax yow
Xam nga lu
dafa am ñaari.
ñu dul kumba jaar nga ci paate.
tax nga war a muñ? Xam nga lu tax nga war a muñ? Mooy dangaa lem ca banque bee leb fa crédit. Crédit boobu moom lañ la fayeeku fii. Maanaam yàq nga, dégg nga bu baax,
Waaw, mais
Njëkk na dëgg la wax, waaw.
yàq nga, ah c'est vrai, parce que yàq nga ndaw yi, xale yu ci ay jabaru jàmbur naa ko tuddee noonu.
Jigéen
Dangaa yàq ay jabaru futur jëkkëru jabaru jàmbur.
waaw.
Ginnaaw nag sa jabar ji da nga faa ñëw fekk koo fa ndaw, neel teg xalaat ni kat ña nga yàq seeni ndaw war nañoo ami jëkkër. Ay jabaru jàmbur ëllëg nga yàq seen ndaw. Kon bu ñu yàqee sa ndaw tamit fayeeku, dañ laa fayeeku fii rek. Muñal te gëm Yàlla.
waa Ndiaga, ma posé la benn question,
Ci jamono jii muñ te gëm Yàlla.
Léegi nag est-ce que ba tey sax yaay xale yu góor ñi ngi exiger loolu, est-ce que amati na importance ci seeni du
ma posé ma laaj la. Ah si si, am na ci,
Non, ankay
ñëpp, bareetul de, bareetul, am na ci, mais
am na ci, am na ci, am na ci mantu.
am na benn
bareetul,
Oh, mantu am na ci.
waaw.
mais bareetul yaay, bareetul.
Waaw, mais mantu, pourquoi nga gis xale bu góor boo xam ne dafay am këram, am otoom, chaque jour ak xale bi muy fat?
Xam nga lu tax ñu koy exiger seen baat ci kër gi la ñu bëgg. Dañ ko retient pour histoire bu amee. Dañ la cee bëgg a yar ci kër gi.
Dañ laa bëgg a wax ne la am naa, bu ñu si fekkul dina ko exiger. Da ngay gis ni bëgg bañ nañ ko ci kanamu ñenn ñi, waaye nangul nañ la ko ci biir ngir ëllëg.
Waaw, mais mantu, xam nga da ngay gis xale bu góor boo xam dafay am otoom, am këram, am teraangaam. Bis bu ne mu ànd ak xale bu jigéen. Waaye xam nga ne su takk jotee am na fu muy dem takk fa jabar.
Waaw.
Lu tax?
Waaw.
Mais parce que yow yaa nangoo joxe sa bopp. Parce que jigéen boppam la am, mooy valeur am. Sa valeur intrinsèque bi nga am, bi nga xam ne su ëllëgee moo lay dimbali nga mën a yëkkati sa baat, nga mën a jàkk xool nit, muy nga téye sa bopp.
Dégg naa dëgg.
Góor moom boppam la am.
Dëgg la.
Mais yow mi moom sa bopp, nga xam ne sa benn bi nga am, benn kese nga am, mooy sa sànni tàccu. Mais boo ko ko joxee, boo doyee dee ba jox ko ko, mais kooku bu amee fula sax du la takk. Parce que xam nañ doo jigéen bu am vertu. Personnalité nag mi ngi ci nga xam sa bopp, nga sàmm sa bopp. Foofu la fu la jigéen di tàmbalee mën a sàmm sa bopp. Yàlla nag mooy sàmm. Nga am sa ay wajur ñu yar la ci fin la war a yare, tette la, parce que booy dem da ngay ànd ak sa bopp, kenn du ko téye. Waaye mu xam li nga war a bëgg, nga xam li baax li nga war a bëgg ak li nga war a bañ. Am na loo xam ne loo def def, loo wax wax, bu ko ca boole, bu ko ca xalaataale, dencal ko sa bopp, dencal ko ki nga xam ne ëllëg day tëb ñëpp ni ma ne ah man cekk mbay mi moo ma neex, kii laay dem takki. Bu ñëwee nag fekk fa décoration, fekk fa médaille boo xam ne bu ëllëgee mu xam ni jaroon nga la mu dajale jox ko ay bokkam ñu indi jox la ko. Mais boo sàmmee sa bopp, ku la ni ay ca nga di ko ay ca, mais kooku sama waay, kooku góor gu am fu la sax du la takk. Parce que jigéen bu oyof pendal nag, kooku dafa mënu ko weesu. Jigéen bu oyofee pendal, ku jot ànd ak moom, mais kooku benn góor bu am fulla am fayda du ko takk. Amul, amul, mbaa nga xam ne bariwul. Y a des hommes nag yoo xam ne du question ndaw bi la ñuy seet, waaye am na ci ay vertu. Mais vertu man defe naa bi njëkk ci jigéen mooy nga takk sa sër ba mu dëgër. Nga takk sa sër ba mu dëgër, wodd bu dee da ngay jànge nga jàngi, parce que wërsëg dëkkul fenn, waaye fulla ak jom ak ngor dañu koy nàmp.
Waaw.
Nga am jomi takk sa ndigg jàngi, am jomi takk sa ndigg liggéey pour mën a yor sa bopp. Mais lan nga war a am loo mën a échanger, joxe valeur boo xam ne benn rek la lay am ci àdduna, dootoo ko amaat, dootul jaay. Kon loolu dafa am loo xam ne mooy li nga xam ni benn pilier fondamental bi nga xam ne moom la jigéen am pour def ko waar waayam pour dem dans la vie, mooy waddu. Soo amee jëkkër, soo mësul am jëkkër, nga waddu ba am jëkkër. Soo amee jëkkër, Yàlla indi tàggoo, nga waddu takk sa ndigg ba jëkkër bu ñëwee xam ni kii kat ka fi jógoon rek ka fi mujj. Am na solo, am na solo. Mantu vertu yi amatul léegi. Gis nga dañu war a delloo si démb, mooy jigéen dafa war a sauvegarder boppam. Sa bopp nag mooy sa honneur. Jigéen day denc boppam. Li tax ñuy wax kuy taxaw ci mbedd am na tur, kenn bëggul ku la ko tuddee. À la différence ak ki nga xamante ne dafa toog woddu ba gis jëkkër ànd ak moom, jox ko ngor gu mat sëkk, jox ko deret ju rafet. Kon dafa am yoo xam ne fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp li. Bu leen topp ci émancipation, bu leen dugg ci affaire tubaabe, nañu leen xool suñu démb, indi suñu cosaan. Ñun ay jigéen yu am taxawaay lañu.
Yaay, cosaan googu sax laay ñëw ak yow, parce que dañu gis ni bu njëkkoon, génération bu njëkk ba, maanaam dañu fonkoon, ngeen baal ma terme, li ñuy woowee laabaan. Dañ ko fonkoon, jox ko gëddam. Xale bu jigéen boo xam ne mës nañ ko may borom kër, tant que deful laabaan boobu noonu, yaayam ak ay mbokkam duñ ne ci jàmm. Question d'honneur lañ ko def. Léegi nag génération bii ñu toll nii, ku ci am sa borom kër, yaa ngi xool xale bu góor ba jour bañ ko may jabar lay lijjanti ban hôtel laay jëm lune de miel, ban hôtel. Léegi lune de miel lañu jël, maanaam kuñ may jabar ànd nga sa jabar dem ak moom lune de miel. Léegi boo waxee sa yaay wala yaay xale bu jigéen bi, yaay woote yow ku góor ki de naan man bugguma yooyu, bugguma ay joxe sër, bugguma ay yooyu noonu, ànd naan sama jabar la, am naa ci moom confiance, jeex na. Léegi bu demee ba ca biir nag problème yi suleeku, problème mu sëy suleeku, nga commencé di sulee sa jabar ay mbóotam, te yow yaa ni woon démb yaay ji ne man yii bëgguma ko, bugguma benn yoon ay affaire de laabaan ak affaire de yeneen yi.
Waa xam nga mantu laabaan dafa am loo xam ne l'islam moom rek la daganal, muy céetal. Céetal l'islam daf ko daganal, dafa daganal su jigéen toogee waddu ba am borom kër mu mel ni mu war a mel, ñu noosal ko, céetal ko, woyal ko. Booba dañ daan tëgg ay bool wala ay leket. Laabaan la. Boo gisee ñu daan takk xale bu jigéen, ñuy def ay valise toilette, di la indil ay chemise de nuit, ay dàll, ay robe, ay postiche, ay ca xewoon bu njëkk, ay bijoux, ay boîte à bijoux, di la indil lu nekk, ñu koy génne di ko wane ci sa kanamu morom yi. Dañ lay wax récompense jigéen bu waddu lan lay am. Suñ lay laabaan, sa yaay di maye, say bàjjen di la woy, nit ñi ñëw di la taasul, di la feccal, di la woy, ñu lay kenn pour wax ne kat am na xale bu jigéen bu woddu boppam ba bés sangam. Mais léegi mantu la woon dafa won ni, la woon dafa won ni, parce que même buñ la mayee tey nga ànd ak sa jëkkër, dana la indiwaat ci sa ndey. Gis nga la woon ku ko won ni dajeeg lëf.
Jigéen daal dafay toog ci peggum ndeyam ba am jëkkër mel ni mu war a mel su ëllëgee di xul, waaye bu xuloo yoon la mais non man damay génn je sors, waaw ñi ngay àndal ñuy taxawaalukat mun la mais dem nii laa la jële woon. Te kat ku aj gën a bañ ko séntu bu waxtaan wi soree sax am na terme boo xam ne bu ko utiliser nga chiffonné gis sa bopp.
Waa nga defe ni yow walaay dëgg la.
Sa débat du sori. Di gis nga yooyu nañ ko bàyyi xel. Lu mu la jay-jay, lu mu la bëgg-bëgg, lu mu la mën a offrir pour jël la nax jël sa bopp na nga lànk. Jigéen boppam rek la am.
Kese.
Te benn yoon rek lay am dans la vie, ça n'arrive qu'une seule fois dans la vie d'une femme, amul ñaar. Kon chasteté am na mérite ci jigéen. Mantu nañ delloo si waat yi xewoon dem di bégal xale yi nga xam ne dañu toog woddu ba jëkkër jël leen ñu fekk leen ñu mel ne ñu war a mel. Ku saam sa bopp daal loo dajeel ëllëg jël ko. Te góor ñi boo nangoo tey mu def la lii, bu ëllëgee mu seet xale bu tuuti mu takk ko kendal ko. Nga ne ko yaa ngi dem boobu ba léegi mun la ano dama ko fekk mu war na mel dama koy teral. Xale góor itam am nañ fayda. Boo nangoo tam ñu foy la ba pare wacc la fi. Mais xale bu jigéen dafay waddu teral ndeyam teral boppam. Sa bopp yow sa yaay ji ngay wax sa yow yaay njëkk teral sa bopp. Yow sa jëkkër ji la jël xam ne moo njëkk ci yow, mais kooku boobu mérite ku xaañ sa bopp. Mais boo yeboo sax nga dee ñu soli la. Joxe sa bopp amul sens.
Yaay daal yow loolu moom dañ cee
Ah non, là je suis formelle là-dessus. Jigéen daal dafay waddu. Gis nga mantu appul sax ci ku doog a sëy. Xale bu jigéen dafay waddu, jigéen dafa war a maanu. Mooy force première. Parce que jigéen su maanuwul mën na jur lu nekk.
Dëgg la.
Jigéen dafay maanu, dafay waddu fekk boppam. Boo gisee ñu daan wax pudeur, ay bu fant lañ daan ñëw. Ay bu fant yu yem yu mag am élastique am ñaari pooj yi di la waddu takk sa sër ba mu dëgër wala ñu solo la robe bu jot. Mais léegi pudeur amatul ci xale yi. Mais da ngay gis xale boo xam ni ko Yàlla bindee ni ay tànk amel tabarkàlla macha allah, mu sol robe boo xam ni comme romb nga di ko xool.
Lay
Gis sa biir amatul benn mystère.
wallaahi.
Amatul benn mystère, amul dara lu xale góor yi di dabi pour daw naa ko takk. Xam naa ñi nga xamante ne nag fekkoon na ñu yar leen ci ay vertu. Seen yaay ak seeni baay yar leen ci ay vertu, ñu am teraanga suñuy dem dañuy seet xale bu jigéen bu am vertu. Bu ndeyam toog baayam yar ko ñu dem jël ko fekk ko mu war di mën a mel. Mais mantu jigéen daal man daal li ma xam te di ko digle mooy xale bu jigéen dafay waddu. Xale bu jigéen dafay waddu de. Billaahi mantu xale bu wadduwul bu ëllëgee di nga ko gis.
Diñ ko gis, diñ ko réccu de.
Tu vas payer les pots cassés, tu vas le payer cher et cash. Jigéen dafay sàmm boppam. Soo amul jëkkër nga sàmm sa bopp ba am jëkkër. Su Yàlla indee jëkkër te tàggoo ñëw tam nga téye sa bopp. Jigéen dafa téye sa bopp. Mais bu doon yomb kenn du ko jox can mantu. Bu doon amul ngaañ kenn du ko jox can may gu jëkk warugar valise de toilette indi ndàmpaay indi xar indi njagenal indi lépp. Mais kooku boobu valeur bu am maanaa moo tax ñu la koy defal. Mais su du woon valeur kenn du la defal loolu lépp, boobu sacrifice kenn du ko def.
Wallaay wallaay.
Man daal li ma gëm daal mooy woddu téye sa bopp.
Tey sa bopp.
Soo dee xale nga woddu, boo dee mag te Yàlla indi leneen it nga woddu xaar ku la mën a yor. C'est très important.
88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës it 2 ngeen mën a dugg ci ligne bi. Heure boo leen duggee rek dinañ leen jël bu soobee Yàlla ñu waxtaanee lu jëm ci valeur jigéen, waaye tam ñu weccante xalaat conseiller suñu rakk ji nga xam ni it moom mi ngi bëgg a dugg ci néegu sëy te it ko xelal soxla na ko lool. Di nuyu tonton Ma Ablaye Kébé bu baax a baax depuis Cambérène. Ndiaga Temba Ngok, parce que des fois aussi boo tolloo ci génération boo xam ni am na ngëm-ngëm peut-être boo xam ni du ñëpp koy partagé, day xaw a difficile nga ciy wax, parce que dañuy toll foo xam ni peut-être yaay du mën a xam, mais peut-être ñun ñi dina am loo xam ni dañu koy xam, parce que dañuy toog suñu biir ay xarit di dégg seen waxtaan, di dégg tamit nu ñuy xalaatee.
Nga ci wax.
Léeg-léeg Ndiaga ma dugg application TikTok parce que moo may wéttali souvent, damay seetaan di reetaan rek wàññi stress, mais damay gis xale jigéen ni ñu fay solo, ni ñuy wax, ni ñuy wanee seen cër yi, geste yi ñuy def, mu leer la ni yow mi nga xam ne yow seen mag nga wala boog nga maaseeg ñoom lii ñu am ñoo xam ne sax ñoo la mag.
Wallaay.
Ñoo la mag fuuf, ñoo xam ne am na ñuy ay doom yoo xam ne mat nañu am doom, mais sol yoo xam ne Ndiaga di wëndeeloo ko tourné ko naan ni ma Yàlla bindee ni ma mel ak macha allah xaw mais Ndiaga.
Doy na waar. Jërëjëf Mantulaay. Baaxoon na tamit waa kër docteur ku ci mën a dugg leeral, parce que lay boobu dañu ko bëgg ñu am ci leer, ndax daanu dina yóbbu ndaw. Waa kër docteur ñoo ngi leen ciy xaar.
Waaw.
Ñoo ngi leen ciy xaar bu baax.
Bu gynéco mënee dugg aussi.
Mantu
C'est vrai.
Adja Ndaak su ma tënkee ay waxam day wax ni ku ci yàq sa tuq sa ngalam bis di nga ñëw riiti riiti mu tëla.
Ko ab ngalam mu bañ ku la koy jox nga yàq ko.
Maa la wax loolu. Dafa am fajar goo xam ni
Dégg nga.
Baax na.
Ay way nag.
Ah, mantu riime na, mantu riime na lii. Riime na ko rim bu garaaw.
Maa la
Boobu dama ko yàgg dégg de, ku ci yàq sa tuq si ngalam laay di nga riiti riiti.
Mantu, dimbali ma ci fajar gii nga xam ni waykat bi day ñëw fekk fa ndaw, mu ne ndaw, ndaw, ndaw. Way woowu nga xam ni dañuy way ndaw. Am na benn femme bu koy way, way wu neex ci rythme bu neex, wallaay wallaay.
Est-ce que Ndeye Assa?
Ah.
Ndeye Assa Fall.
Ndeye Assa Fall.
Du moom.
Gis naa moom la. Gis nga mantu, gaa yi yàqeewuñ leen ci biti, loolu dinañ ci ñëw, ñi yàq ci biti. Mais denc gi ñuy denc ndaw ci biir kër gi, ci biir kër gi lañu yàqee ndaw li. Parfois ñu jiiñ ko étage bi, yenn saa yi ñu jiiñ ko boo màggee garab gi, yenn saa yi sax ñu jiiñ ko accident.
Escalier yi.
Yenn saa yi ñu jiiñ ko escalier, yenn saa yi ñu jiiñ ko bi ngay planning nga daanu, wala bi nga xeexee diw. Mais yooyu yëpp, li ma tax ma wax la loolu, dafa am xale bu jigéen, nee na ku koy bëgg di ko bëgg ba sëy jot day reculer, ndax dafa wóorul ndax am na ndaw.
Kan moom?
Moom.
Waaw, li
Moom may seetaan, xam naa ne nee na wóorul ni am na ndaw, parce que dafa amoon benn takk der bu ñu lee woon ci kër gi, boo xam ne confiance bi ko bi parents yi amoon ci moom, ba bu ñu dee dem sax ci moom lañ daan
bàyyi kër gi.
Moom lañ daan bàyyi kër gi. Daan na foo ci seen sexe, foo googu muy seen muy mu daan foo ci seen Waaw, merci.
Xanaa doon jël loxoom di ko. Ndeysaan.
Danaan foo ci seen sexe. Nee na foo googu mu daan foo ci seen sexe lu wóorul ndax ndawam dem na wala demul. Ba muy wut, ba mu wooma di wut lay. Xoola kooku moom fa mu toll ci riiru ndaw ak sàmm boppam. Mais lu tax yaay ji garde ko? Xam nga lu tax yaay ji garde ndaw? Mooy ñaara am, mooy boo xee ni ko dangaa ñàkk sa ndaw, boo moytul xale bu amul xel doon ko oyof sër fu mu dem tëdd. Ku ni ko aywa, mu ni la aywa. Pour yaay ji sàmmale ko loolu, day daal di garde secret ndaw googu. Mais beneen bi moom mooy kan moo ko def loolu ba yaay ji jiiñ ko garab gi, bu dee garab la. Parce que dañ koy jiiñ garab gi, parce que garab gi kenn du ko porter plainte, kenn du ko xas, kenn du ko mere, kenn du ko def dara. Mais mën na doon nijaay ji, mën na doon mag ji ci kër gi, mën na doon koo xam ni rus nañoo wax ni ko diw moo yàq sa ndaw. Mais li ci ville bi du ci àll bi. Tey mën na am këyit boobu ñu leen bindal, muy certificat médical bi wane ni at sàngam day ndawam yàqu woon na ci nàngam. Mën na am sax ñoom duñ ko garder ba du am preuve boo xam ne tey dina ko teg ci loxo jëkkër ji. Mais dafa am ñoo xam ne nag seen ndaw ñoom ñoo ko fooye, ñàkk xam lan mooy valeur u ndaw. Mais lu tax ñu ñàkk koo xam moom mooy lii mantulaay wax ni boo moytuwul ñu wax ni la joor nga ndax da ngaa yàgg. Am ñoo xam ne def am na góor tamit ñoo xam ni pour ñu yegg ci xale bu jigéen mooy dañ koy naxee ni ko dama dañ koy dégg projet de mariage, ni ko dama lay takk. Boo jigéen ñi def leen attention ci baax góor ñi leen wax ni dama leen di takk, parce que bu ñu nee da ngaa takk rek nga defee ni kii moom pare na doon jëkkër, nga commencé saam sa bopp. Un mois, 2 mois ngay saam sa bopp, mu jóge la fi dem ci keneen. Ñaata góor ñoo dig takk te takkuñu? Ñaata góor ñoo dig ay xale yu jigéen ñi dama leen takk pour neexal seeni doxaan ak yegg ci yow, waaye duñ la mës a takk? Mantu, jigéen ñi am ci part de responsabilité bu rëy. Wallaay am na xale yu jigéen yoo xam ne gàdde nañu sax seeni ndaw, waaye dugg nañu ci benn ci MD rek pour ñu biral ab takk, pour ñu biral ab takk, waaye soxlawuñu sëy ba, parce que ñam nañu mbaraan gi ñuy mbaraan ci biir, am ci appartement, am ci range, am ci et cetera et cetera. Tax na turub takk moom dina leen neex, waaye sëy ba soxlawuñ ko. Ndax lan la ñuy layee mooy ginnaaw sëy takk nañ ko ba MD sëy leen, sëy ak MD une semaine wala 2 mois wala 3 mois après, ku ñu neex na leen jox seen bopp, ku leen takkati ëllëg ñu ni mës nañoo sëy rek. Moo tax ñu joxe seen, ñu saam seen ndaw. Maanaam bëgguñu sëy, waaye dañoo bëgg seen ndaw deñ, mais ñu sàmmee ko. Ñaata yoon la ay boroomi tur xëy rek bind ngandi article ci réseaux sociaux yi ni diwlee maye nañ ko, diw maye nañ ko, waaye doo mës a gis jëkkër. Ñun te 3 mois après, 4 mois, ñu ne diw de divorcé na, waaye doo mës a xam jëkkëram. Lu tax? Mooy préparé nañu, am na ku ñu visé, muy benn MD bu ñu visé, ëllëg war naa doon seen jëkkër te dina leen laaj ana seen ndaw. Ñu andi article yi teg ni ko takk suuf la woon. Préparé woon nañu lépp, fekk yàq nañu seen ndaw bu yàgg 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 yàgg. Mais après Lan moo ci topp? Mooy xale yu jigéen ñoom ñoo bëgg foowum taat. Buñ dee fotow sax waneetuñu kanam, wang lañ lay wan.
Ay njaga.
Buñ dee fecc.
Ay njaga, njaga tey rakkaaju.
Ah, feccatuñu ceebu jën. Seen fecc yëpp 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 wëndeelu la, wan la wang.
Njaga njaga.
Lépp lu ñuy def ci àdduna mooy wane seen bopp moo leen
Tey la ma sa
Ah, baax na.
gënal, wane seen bopp moo leen gënal wane. Parce que xam nga ku tàmma lekk pom, buñ dee lekk pom sax du nekk sa xel. Naa ko jëlee ci ku tàmma lekk lu weex, buñ dee xolli lingom doo ci am problème boobu daal. Mais xale yu jigéen dañoo foowee ay awra ba nga xam ni pour ñu denc awra amatul problème. Lu leen neex la ñuy toogee.
Wallaay.
Lu leen neex la ñuy toogee, lu leen neex la ñuy sol. Ku ciy fotowu sax da ngay sànni sa taat weng fotowu wane ni nii laa mel.
Njaga.
Mas dem nañu ba nga xam ni gis nga ni Mercedes amee, BMW am, Pajero am, noonu la xale yu jigéen ñi def seen bopp ay marque, di wane seeni cër, di wane seeni bopp.
Njaga yàlla.
Mais lan la moo ci topp mooy ñàkk xam seen valeur.
Kay.
Parce que dafa am loo xam ni boo ko denculoon ba xam valeur bi, muy valeur suba teel boobu nga xam ne bàjjen day ñëw sa loxole, géwél bi ñëw way la, ñu njegenaayoo la, jël xaalis bu bari njegenaayoo ko. Lan moo waraloon njegenaay? Mooy njegenaay bu ñu la ko dee jox doo ko tal. Bu la xale bu góor sa jëkkër seqeeg yow ba pare, bu la dee jox xaalis bi buy wane ni sedd na sa xol, doo ko tal.
Waaye léegi bu ñu jógee li ne sabar ba ñuy organiser ñoo koy fecc ba mu jeex.
Da koy jël njegenaay bi. Merci. Day jël, day yëkkati njegenaay bi def ci xaalis bi. Bu njëkk dañ daan def bàjjen wala mag muy magum sa magum géwélu juddu ak sa doomu baay ñoo daan toog ci néeg bi nga xam ni fa lañ la jébbalee, ngir boo dee jóg kenn ke lor la gàddu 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 la fii, kenn ki gàddu fii, parce que doo mën a dox. Waaye buñ la jébbalee léegi ba pare ba ngoon ba ñu naan ruy ba def ci tiir def ci meew ba mu saf sàpp ba géwél ba di ñëw di la way, yaay ñëw yow mi tëdd tey yaay ñëw fecc fecc mi.
Njaga loolu foo ko gis booy
Xale yu jigéen yi sooxatuñu.
Ah yaay yaay.
njaga.
Xale yu jigéen yi sooxatuñu.
Njaga.
Avant ñuy dem mas dem nañu terrain d'entraînement ba pare. Condition naturelle la ñuy andi ci match bi.
Fu ñuy entraîner, fu ñu koy entraîner?
Mais mais njaga.
Ah bon daal jaaxle naa ko Enterprise.
De man nag da xam nga man nag dama xaw a far trop ci jigéen ñi.
Njaga, njaga, il est dangereux.
Lu ñuy def yëpp dañ si ñi ñu koy entraîner ñoom it kenn du ñoom.
Kenn du ñoom.
Ñi ñu koy entraîner tamit ñoom MD ñii kenn du ñoom.
Ah, kenn du ñoom.
Parce que ñoom tamit bëggatuñu relation boo xam ne ay xoolante ay whatsappante, ñoom bëggatuñu loolu.
Ah non non.
Xale yu góor yi bëggatuñu relation yooyu noonu.
Mais nag xam nga lu tax bëggatuñ ko? Xam nga lu tax xale yu góor yi bëggatuñ ko? Mooy da ngay doxaan benn gel di jéem a sérieux. Di jéem a sérieux. Xale bu jigéen bi mooy dem ci moroom yi ni kii yambar la.
Ragal la.
Kii maa yaakaar daan na moo glace. Ëf naa nopp bi deful dara. Def cuqutaan naa ko deful dara.
Ay njaga seet, njaga seetal yàlla.
Wokk naa ngong li deful dara. Kii yambar la. Léegi nag boo dee buñ la dee wër yambar la, yambar la, yambar la ba mu tox sa nopp nga guerrier guerrier wu.
Ba mu toq sa nopp nga doon guerrier.
Xale yu jigéen ñi ñoo def góor ñi ay guerrier. Xale yu jigéen ñi ñoo def góor ñi ay joueur. Ñoo def góor ñi ay capitaine. Ñoo def góor ñi ay buteur. Ci seen jeu yooyu ñuy wax ci xale yu góor yi moo tax xale yu góor yi doon ay attaquant di dugal.
Njaga
Xeetu sukki yi.
Maanaam merci.
njaga rakkaaju ko tey de.
Xeetu sukki yi. Loo wax si ñoom rek doyul. Xeetu sukki yi sikk nañ, am na nu ñu mel xeetu sukki yi daal. Man bugguma góor gu mel ni ñoom.
Xam nga mantu léegi yar amatul. Maa ngi dégg léegi ci suba rek may nuyu au passage ku ñuy wax professeur Lamane Mbaye.
Ak MD yow.
Mu ni yar amatul ndax buñ daan teg booli bi pour defar jikko yee taxoon.
La man may
Mhm.
Su papa daan wàcc ñëw ñu gàttandu ko jël saag bi dugal ci biir, yaay lal basang mu raxasu mu ñëw tëdd, yaay toog ñëpp toog ñuy waxtaan, dañ daan defar jikko.
Mhm. Mhm.
Mais léegi yaay amatul jotu doomam bu jigéen, amatul jotu doom bu góor, papa kazalika naka noonu. Di nga gis soog ay fan du gis ay doomam parce que heure bi muy ñëw fekk nañu tëdd, heure bi muy xëy fekk nañu dem. Mais kooku fu bët di wéree?
wallaay fu bët di weer.
Kenn yaratul, kenn yaratul, kenn amatul jotu yar. Mais que jigéen xam ne rek moom mooy la mère de l'humanité.
Mhm.
Jigéen moo war a yar, moo am jot pour doomam, surtout doom bu jigéen.
Mhm. Mhm.
Njaga, jigéen valeur la.
Mhm.
Koo xam ni mooy jur xut bu samaan, di jur waliyu, di jur buur, di jur kilifa gu mën a doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jigéen trésor boobu sama borom ki mu ko def ci moom war ngaa xam ne du n'importe qui.
Dëgg la.
Mhm. Mhm.
Ah loolu d'abord ci foofu base boobu la ñu war a déparé. Bi ci des mooy foo sax bari na, yàq sa bopp bari na, waaye njaga jigéen bu ko def tôt ou tard tu vas le regretter.
Mhm.
Amul benn femme de vie bu dund ba dee te rëccuwul li mu li passé ci gannaawam.
Mhm.
Wallaay dëgg la.
Am na ñoo xam ni si c'était à refaire, buñ dee téye seen bopp ba dee duñu am jëkkër sax, Danañ ko téye. Parce que fo toujours ça paye. Gis nga jigéen soo fay boppam foog mu am ay sekel mandu. Du réer. Jigéen bi mandu ak ki mandul foog mu am différence. Jigéen bi sell ak ku sellul foog mu am une très grande différence. Soo fowee sa bopp nag di nga ko xam. Di nga ko dund, peut-être yow yaa koy dund yow rek doo ko mën a wax. Mais amul kenn koo xam ne tey foo nga ci sa dund ba Yàlla teg la yenn nattu yi te rëccuwuloo ko au fond de toi. Soo amoon kooku mënoon wax, parce que am na loo xam ne ça se dit pas, da nga koy dund mais dootoo ko wax. Tu le vis ci sa biir intérieur, yow rek nga di ko dund mu di la ronger te doo ko génnee ci sa baat.
Dëgg la.
Waaye daal ak lu mën a xew na xale yu jigéen xam ne jigéen valeur am yëpp mooy boppam. Dinaa la takk moom kay joxeel li nga war a joxe dem ca wajur ya, wala nga dem ñu waxtaan ñu may ma la ma lew la lu la neex def, waaye dinaa la takk tax nga joxe sa bopp ku ko ci def perte.
Dëgg la.
Billaahi jigéen boppam la am. Lu am solo la. Jigéen dafa sacré. Jigéen du yii xew nii. Trésor sama borom bi ci jigéen la ko def. Kon nga war a xam ne yow doo n'importe qui. Bu ëllëgee nga taxaw wax, waaye amatuñu benn pudeur. Solo yi amatul classe. Jigéen ñi pecc mi Youssou Ndour wax na ko, fecc sabar génne say cër yoolu yiwul. Mag ñi dañ daan war doo ñaari sër, danañ fecc ba jeexal te seen benn cër du feeñ. Mais léegi nag sa accoutrement yow rek boo taxawee doy na sum yow daanaka tu es nu d'abord.
Culotte la ñuy sol sax.
Waaw yow jigéen gi yow rek yow yaa ngi nii dungu yow déjà. Kon loolu fooy amee ci valeur. Te jigéen boppam la am, góor gi ngay sëy nawle la. Su ëllëgee te nee nañu am na jigéen yoo xam ne booy génne sa cër doo jur yenn doom yi, doo jur yenn kilifa yi, te da ngay jur n'importe quoi. Yàlla mooy teg nattu di bind jaam nu ko neex, mais am na loo xam ne bari na ci jigéen ñi xaweeku loo xam ne daf leen di dal, wala atta sax jur doom daf lay të, parce que jigéen Yàlla daf ko fonk. Kon nañu bàyyiwaat suñu xel rek ak lu mën a xew. Loo jàng-jàng, loo évoluer évoluer, loo am am, loo bëgg a wut wut, bàyyi xel ci sa bopp. Parce que góor gi ngay nekkal warul gënal sa bopp yow. Parce que moom dara du ko ci fekk. Amul benn compte rendu bu muy def, benn compte bu muy rendre kenn. Mais yow nag tu as un compte à rendre. Mooy da nga koy rendre sa diggante ak sa borom, rendre ko sa borom kër, rendre ko sa ay doom, ndax dara du fay. Te faaw nu waxtaan nag. La ma waxoon soxna Awa Gadiaga, ma koy nuyu di ko ziar, ma ne ko soxna si def lu baax gën a sakkan, ndax faaw nu waxtaan.
Lay dëgg la.
Waxtaan moom faaw mu am. Kenn xamul na waxtaan waxtaan lu mu doon.
Dëgg la.
Mais Yàlla na fekk mooy li baax. Te comme waxtaan mënta ñàkk, nañuy sóor que bu ëllëgee dañuy wax ak suñu ay doom. Bu ëllëgee dañu war a ay doom am doom war ko yar teg ko ci yoon. Te kat ku yaruwul doo mën a yare. Ku wadduwul doo mën a sàmm. Asgor day waddu boppam. Jigéen day fegu. Lu am solo la, jigéen day sàmm, jigéen day téye boppam, jigéen day jox boppam valeur. Mais ku fonk sa bopp kenn du la fonk. Bi def xale góor bu la romb ni la acca ñu dem nga dem. Mais kan moo lay takk? Góor bu am valeur sax du la takk. Léegi nag la àddina bi yàqu. Ndax valeur amatul ci góor, amatul ci jigéen. Kenn amatul valeur.
Ak kenn.
Kenn amatul valeur. Parce que jigéen ñi taxawaal dañu yem ak góor ñuy taxawaal na ñoom.
Bareetul bokk.
Danga naan sax ñi toog seeni kër sëyatunu. Ñu lii bëri ñi jonga ma di dem fu leen neex ñooy am jëkkër yi. Boo ko xoolee foofu danga naan amatul sens may téye sama bopp, alors que am na sens.
Am na sens parce que après nga koy xam boo duggee ci biir sëy bi ba ci kanam, sa diggante ak sa borom kër,
Am na sens.
Ay conséquences
respect bi ñëw,
Ok.
yu bari yu fa am.
respect bi ñëw, wàllum confiance bi ñëw.
Ak am solo.
Parfois jëkkër, jigéen dama naan dund ci këram loo xam ni début mariage ba lañ neexaloon, mais après bor ba dafa fayeeku ci biir sëy bi. Parce que yaay gis nga yoon nekk jamono joo xam ne xale jigéen dañuy def parfois te duñu xalaat, maanaam dañuy ñëw am benn sukki bu nekk ca mbedd ba nee rek, sukki boo xam ni moom buggul kenn ku mu jot rek
Wallaay wax nga dëgg.
Day wër rek, day wër rek, day wër rek, day wër rek.
langal la ko wooye la bébé. Boo ko defee nga séq moom loo waru séq moom, yéen a ngi koy filmer, yéen a ngi koy envoyé, ndekete ñoom ña ngi koy denc seen biir iPhone yi, stocké nga foo xam ni 20 ans plus tard sax mën nañ ko
Billahi. Archive.
Wallaahi.
génnee. Yow nga ñëw am sa borom kër, réparé la ngay réparé, ñëw toog de teg ni patt teg ni loolu lépp amut. Nga toog ay années après am nga doom ba doom jëmaagite vidéo yooyu génn.
Génn wallaahi ngay xaru.
Ay la.
Sa jëkkër ji ne kii man kii nii lim ma won nii gëm naa dëgg la. Ndekete yow defoon nga loo xam sa jëkkër umpale na ko wala keneen ak keneen umpale nañu ko. Imaginer loolu noonu nga waxoon dëgg ba ca début ba, ngeen xool nu ngeen koy réglé, moom moo gën ngeen, parce que tamit ñooñu ñoo fi am xaalis njaga réparateur yooyu noonu ñooñu ñoo fi am xaalis, parce
Am xaalis. Yii
Yal nañ
que yaay
ñooñu la ñuy teral.
ci Yàlla musal de.
loolu 100 000 mayu la ko,
Déedéet, déedéet.
Yal nañ ci Yàlla musal de.
loolu 100 000 mayu la ko, 100 000 jëm kaw moo la koy may.
Ah.
Léegi nag xale jigéen ñi ak maye corona gii nga xam ne ni mu bëree, ñin ciy réparé ñëpp ñaata la ñuy wàccaale par journée?
Wallaahi yu bari bari na. Mantu xanaa xamoo ni bi foo mi baree Joxante seen bopp yi bari. Kenn tëddatul ci sa biir kër. Amul benn xale bu jigéen léegi buy tëdd ci sa biir kër.
Déedéet, mukk, hôtel rek.
Hôtel, auberge, sa kër xarit. Boo fatee, boo paree nag doo andi sër de, da ngay photo sër.
Ah, photo.
Envoyé.
Njaga, toogal waaye.
Boole ko, c'est vrai. Gars yi bu ñu nekkee ci hôtel yi. Imagine ñaar ñuy noos, nekk sali di noos. Ni tëddee nañ, jël sa jabar. Doo dagg paas di yóbbu sër. Da ngay photo sër bi. Envoyé ko, boole ko ay gërëm ay gërëm ak sant.
Njaga, man du wax waxi Photo.
Ba pare. Ba pare.
Photo du ma ci wax.
Ba pare jox jël téléphone woo yaay ji. Paas ko xale bi.
Yaay, jamonoy photo lañu toll nag, jamonoy photo.
Xale bi di jooy.
Njaga, seeta Yàlla, photo du ma ci wax.
Xale bi di jooy.
Jamonoy photo la ñu toll.
Photo du ma ci wax.
Waaw. Xale bi di jooy.
Ah, photo.
Xale bi di jooy. Ñu commencé ci biir kër ga. Yow ñoo ngi ko tëddee ca sali. Waaye ci biir kër gi commencé ruy. Ñu toog 8 fan, tuddee ko nuit de noces, 8 fan bala ñoo ñëw fekk ñëpp yóbbu nañu ni xale ba jànk na, fekk daa fooyee boppam. Xale bu góor bi ko takk ci desitu poom yi moom moo ci foo. Te waxtaane nañu avant mu ñuy sëy, mu ni ko xam nga ni du ma jànk, mais da may suturaal ci boo ma takkee. Moom it bëgg na parce que da koy xëccoog Saaliwu, da koy xëccoog Sukki, da koy xëccoog MD. Falaa budda mu takk ngir ñee mu koy xëccoon ñàkk. Waaye da cay ànd. Bu ca àndee nag muy sutura gëm ko suturaal parce que contrat la. Mooy da koy yóbbu ci ab auberge wala ci ab hôtel. Bu paree nag yoo woote téléphone. Yenn saa yi sax mu ni ko dafa soccat. Yóbbu naa ko ci benn clinique. Seeni plan yooyu nga xam ne xale yu jigéen ñoo ngi koy nas. Waaye waa koñ bi ay nanti lañu. Bari na kuñ ci way fajar di la tëggal fajar. Wallaahi waa koñ bi gëmuñu tëgg googu, gëmuñu ne ab jànk la parce que fooy xam nañu ni fooye na boppam. Am na ñoo xam ne sax dañ leen a bett. Am na ñoo xam ne yàq nañu ëmb, yàqat ëmb.
Waaw.
Tey ñu leen di fajaral, di leen tëggal.
Mais kooku kon mooy ñi nga xam ne dañ leen laabaan la, bu ngoonee ñu tas laabaan ja di fecc. Waaye xale bu ndaw bu xamul dara, sa jëkkër jël la, am na loo mënul. Boo ko defee rek ñu xam ne yow mii bu pare njaga bu pire beeg bu royal bi yow mën naa xam de.
Non, man la
Xale bu ndaw bu xamul dara. Ah, xëy na.
Kaay ma wax la.
Technologie dafa avancé de.
Kaay ma wax.
Waaw, technologie bi de mën na lu ne.
Faux billet, faux billet. Am na faux billet yoo xam ne ñi ngi koy xool ci jant bi. Wallaahi buñ ko xamoon, bu ñu xamoon ni du faux billet, jël ko xool ci jant. Waaye li mu ndroog billet original bi moo tax gars yi di ko xool ci jant. Ni mu ndroog billet original bi moo tax gars yi di ko boxam di xool ndax dina noyyi wala du noyyi.
Lu baax.
Ni mu ndroog billet original bi moo tax ñu di ko def ci appareil di xool ndax dina violer wala du violer. Même ñiy def jànk gi ndaw, ñiy def ndaw, ñoo ngi koy def defin goo xam ni ku dul nandite pire pire. Te nandite pire ya ci fukk ya war a tiim sër ya, kenn ko koy xam parce que na muy mel.
Baax na.
Yàlla nag bu mu doon ku mel ni njaga nga xam ni fooyewul boppam, daa téye boppam, xamul jigéen. Bis boobu day defee ni lakk na dëkk bi, fekk moom la ñu lakk. Day defee ni lakk na dëkk bi, fekk moom la ñu lakk. Mais ndaw daal li ma ciy wax moom mooy valeur la boo xam ni mën nga caa moom sa bopp ëllëg ci boo dee sëy.
Ak leer.
Waaye dalay jox liberté ci boo dee sëy. Liberté bi mu lay jox mooy kenn du la contrôler ci foo dem ak foo demul. Waaye nag la ca gën a yéeme moom mooy waat ga nga nar a waat. Yenn saa yi sa doom am problème, yenn saa yi nga am problème. Daan Wallaahi bu dee sa baay képp laa mës a xam ci góor, Yàlla na ma Yàlla fajal aajo bi.
Jar naa sóor de.
Dafa bëri yoo xam ne xëy na suba dinañ si ñëw ñu gën cee yaatal ci yoo xam ne day am ay conséquences ci biir sëy, mais day am tamit ab liberté ci biir sëy. Xale yu jigéen yi, problème moom mooy toppandoo sa maas, ndiiroo ko yemal mbagg.
Ka am solo.
Billaay bu ñu bàyyiwul, gis nga modd bii ngeen topp ba di fooye seen ndaw yi, bis dina ñëw falaa budda boo duggee ci 40 ans, 45 ans, jàpp 60 ans, falaa budda nga rëccu li woon démb.
Ah waaw, mënta ñàkk.
Ci la benn Ci amul benn werante.
Falaa budda. Waaw.
Ci lu amul benn werante li nga wax rek moo tax bu njëkk ya amoon léegi amatul.
Bu mujj.
Da nga daan xas jigéen buy sëy, daan na xas, dañ daan wax ne bu fas bërëm daan metti, dañuy wax ni jigéen ju ma sa mooy jëkkëram na ko jéggi, bu ko jéggee mu wér. Yooyu amatul.
Wallaay wallaay.
Sa jëkkër toll ci tolof tolof nga xas ne sa nga musuma koo jaawalee keneen, yal na Yàlla faj lii, wala sa doom feebar nga xas, yooyu léegi amatul. Parce que nag valeur yi amoon bu njëkk moom la diddi. Jigéen bu fekkente ne daal ku jot yóbbu, kooku amul valeur.
Léegi nag xam nga dañuy waatee bi ma takkee ba léegi musuma sëy ku dul yow. Bi ma la dégg nga de. bi ma takkee ba léegi.
Njaga
Te am na bi ma takkee ba léegi sax am na ñoo xam ne ñemewuñ ko.
Dañ daan wax naan am na ñoo xam ne ñemewuñ ko.
bi ma takkee ba léegi bi sax
Bu njëkk dañ naan musuma xam benn góor bu dul sa baay. Waaye léegi dañu naan bi ma takkee, bi ma sa baay takkee ba léegi, xaw ma keneen ku dul moom. Am na ñoo xam ne sëriñu sañ ñu koo waatee.
Waaw, kon ñuy wax rek ni man daal li may tàggatoo di wax xale jigéen yi ni jigéen boppam mooy valeur am, nañ ko sauvegarder, lu am solo la. Soo ko deful, su ëllëgee di nga ko réccu. Même ki nga nekkal, soo créé ba xamu ko, sa conscience, sa intérieur dina am lu lay arrivé loo xam ne di nga.